Jëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi leen tàmm, di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb wala boog luy actualité te bokk ci réew mi, dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñuy bàyyi xel saa su ne, di wax ngeen wéy di abonné, waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën a am saa su ne. Tey nag ñëwaat naa fi nga xam te mooy Touba, ndax yaakaar naa jëmm ji min ngeen di ko gis ci écran bi nga xam te mooy ci ETDR. Fas yéene waxtaan ak moom muy Serigne Ba borom Touba Diouroup, borom Touba Jolof. Fas yéene waxtaan ak moom lii actualité ci réew mi lataa ñu dugg ci li nga xam te ni mooy ci làmb ji. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu ñëwatu waxtaan bi. Sëñ Ba, maa ngi lay nuyu baax a baax di la si.
Thierno, maa ngi lay fay, di wax auzu billahi mina seytaani rajim, di santaat Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, dollee sant Serigne Touba, dollee sant Cheikhul Khadim bu baax, di sant Serigne Madiba Sylla ak waa këram ñëpp, di la gërëm bu baax, di la masawu ci coono yi, déplacement bi ak dérangement bi. Maa ngi lay sant bu baax.
Naka Touba ak réew mi?
Waaw, Touba mu ngi nii rek, ñuy sant Serigne bi. Xaw naa tàng lool nag, xaw a bari ngelaw, waaye ñun feeg ñu ngi jàkkaarloog Cheikhul Khadim rek du ñu yëg tàngoor wi. Waaye tàng na lool nag ci ni ko nit ñi di jàmbate, waaye miin nañ ko nag. Ñun miin nañ tàngoor wi, ndax diggante Touba ak Jolof la ñuy bàggante, xamuñu feneen. Waaw, nit ki bu juddoo Touba baagante xam Touba Jolof, àll bi diiwaan si la, diggante yooyu wenn tàngoor wi yéen nit yi Ndakaaru yéen a koy xam, waaye ñun duñ ko yëg. Waaw, du metti ci ñun. Waaw, dañ koy miin, dañ koy miin, waaw.
Am na solo. Tey balaa may ñëw ak yow ci làmb, dañuy wax ci actualité li nga xam ne moo xew ci réew mi ci semaine yi ñu génn. Fi ñu koy jiitoo rek mooy suñu papa Gaston Mbengue, di ko jaale Yàlla na suñu borom jégal ko ay bakkaaram, xaare ko àjjana, mboolem ku mu fa fekk, di ko jaale composant wu làmb yépp. Tey kooku nekkoon ci làmb, bayoon ci waaram, liggéey ci lu am solo, suñu borom jël ko. Loo ñu ci mën a indil ci ay kàddu seede?
Waaw, maa ngi santaat Yàlla bu baax, di julliwaat ci yonent bi. Kàddu yi seede yi, li may njëkkee mooy nit ku fullawu la woon, doomu aadama am fulla la woon, ku gëm boppam la woon it. Nit la koo xam ne lu ñëw nangu na ne dogalu Yàlla la, waaye jàpp na ne jaam bi mënalut boppam dara. Loolu xamoon naa ko ci moom. Beneen bi ci desit, wax nañ ma ne ma taalibe Serigne Touba la, ndax am na ku ñëw ci ma ne ma taalibe Serigne Cheikhouna moom Cheikh Abdoul Ahad la. Loolu dégg naa ko it, ma di ko ñaanal mu dem ci weer wu tedd wi tombeek màggalu Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla na gimmi gisanteeg Serigne Abdoul Ahad jàmbaar ja, Yàlla na ko Yàlla teeru te teral ko. Di ko jaale doomam Makan Mbeng. Jàpp naa ne toogoon nañ fii, ma am kàddu yu ma la ci wax ci moom, ci feebar bi nga jéemoon ci ba Yàlla dogal ma jot ko téléphone, waaye jooju jamono wax ak moom du yomb. Ku ñuy wax Lamine Thiam dogo it, wax naa ak moom téléphone ba ma jot ko man ci sama jëmi bopp, ne ko buñ ma yót dara, buñ ma indil dara, waaye nangam ak nangam na nga ko def. Waaye jooju jamono def gi dana wees, ndax sëriñ buñ la wërut lu di yaa wër malaat dootu am sens. Waaw, yaa may moom moo gën a yomb maa lay moom. Waaw, te bu ma demee wuti ko ne ko mën a du safe kam dem ne ko yow a kooka rek lay gëm. Tey nag ki war a dee altine du dee samedi mukk, comme ni ma la ko doon waxee. Yàlla moo dikko ko dogalam, nañ jiñ lépp suñ borom te bañ a ñagasal bàmmeelam. Te yéen ñi nekk ci géewu làmbo, ngeen bañ di xeeb dara tey ñagu, ndax waaw, ndax terrain bi doy na waar. Waaw, loolu daal laa xam.
Làmb kon dafa doy waar.
Waaw, yéeme na, yéeme na, ndax lu nee ngi ci. Damay wax ne nekk ci dëgg dëgg dëgg, tees ak njulit dëgg yombul. Taxul ma ne nag duñ ay julit, waaye nekk ci dëgg tees ak njulit doy na waar, yombul, yombul, jàmbaar a koy def. Waaw, loolu
Dama jëloon benn sëriñ ci weeru koor gi, mu ne ci biir weeru koor du ci liggéey, du ci liggéeyal mbër, liggéey bi da koy arrêté ba koor gi jeex, ndax liggéeyam dafa am ceddo, dafa am liggéeyu ceddo.
Waaw, wax na dëgg, liggéeyu ceddo la li ci ëpp doole. Bu dee ci sama côté day liggéeyu ceddo, ndax man bindu ma maasuma daal la ko waxoon. Lu ma ci def dam, lu ma ci def nit a ko def, ñëw ñu bokk côté bu nekkee, mu ne ma teel ma mbaa nga séen mu wax jëm ci, waaye man lu ma indi ci géew takk ak fas la ak jat. Man loolu laa xam, moom laa doon ci samay maam. Bindu ma, dugg ma xalwatu, julliw may ràkk naan moom laa lay defal, takk ak fas ak jat laa man, mooy sama mbir. Waaw, lépp lu ma ci def daal maa ngi ciy am ndam, suñ borom moo ci suturaal.
Ñaan am na.
Waaw, ñaan am na. Ah, bu wér. Waaw, dama la ko waxoon fii, Lat Joor bu lëmbee Kajoor ak Bawol ñaan a tax mu matutoon 100 kilos. Waaw, waaw, loolu ñaan a tax. Dafa am foo xam ne bu fa nit ki tolloo da ngay gis muy def yoo xam ne ñaan a tax. Toogoon nga fii tudd ma mel ni mbër ne ma nee nañ moo ëpp gàllaaj ci làmb ji, ma ne la teeyal, am na keneen ku làqu. Fii lañ ko waxantee woon man ak yow. Muy jàmbaar di Coens. Waaw, jàmbaar la. Ñaanalu ma Aline Sey, ñaanalu ma Coens, aw ma ci mbër ci ñooñu, waaye day jàmbaar. Damaa gis mu wax wax ju ma frappé, ma taxawlu foofu. Waaye na dëggal boppam ci gëm Yàlla gi mu woote ne moom la def. Ndaaw na ca dëggal boppam, loola njariñ la. Waaw, ndax ki ko daan ko ku ne la mën a daan. Aline Seye mën naa daan ku ne ci làmb. Fi.
Fi mu teg tànkam it bu mu ko fa teggi, te bu mu war benn sëriñ, bu mu dolli benn sëriñ, doy na. Li mu yor wóor na, na fi yam. Bu mu ñëw ci man, bu mu ñëw ci keneen, fi mu yem na fi yem, te bu mu leen war, bu mu dolli leneen. Ña koy ñaanal mën nañ. Mbër nag bu tàmbalee di daan day yëg boppam. Sama loxo baax, doole ji ma yor la, déedéet. Ña la doon defal ba nga am li nga am, bu leen baax. Boo doon dem làmb sax dajee xale may ko 10 dërëm daan, bu ëllëgee booy dem làmb mayaat ko 10 dërëm. Wolof dof la. Waaw, baaxul, te loo def mu jig la, na nga ko dolli, na nga ko dolli, waaw.
Ba tey ma taxaw ci wàllum ñaan. Papa Boy Djiné, xam nga ko.
Bu baax.
Jóge na ci ay défaites yu bare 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 bare. Bi ci mujj digganteem ak Jokkel la. Gis nañ combat bi nu mu demee, mu perte ko. Ñëpp amoon yaakaar na dina am ndam ci digganteem ak Jokkel, mu ñëw perte ko. Mais après ñu gis benn sëriñ def benn sortie wax ni kat Papa Boy Djiné li ko dal wala boog li koy daan man maa ko def. Loolu yow noo ko gisee en tant que sëriñ ak noo ko déggee?
Waaw, am na sama jarbaat bu ma ci woo wax ma ne ma naa wax ak Papa Boy Djiné ndax moom xam na sëriñ boobu, ndax sëriñ boobu kiñ ma wax ne moom la yaakaar, man jarbaat la ci man, bu dee lu wér leeru ma nag. Waaye sëñ Xaadim Jaw moom kër Maalum Jaw miñ ma wax ne moom la yaakaar mooy wasilaam. Sëñ Xaadim man maay nijaayam, maay kilifaam. Waaw, maay kilifaam ci deret, waaye mooy sama kilifa ci sëñ Touba. Waaye maay kilifaam ci deret ndax man maay rekk yaayam. Waaye nag mooy, waaw, waaye mooy sama kilifa ci sëñ Touba. Waaw, ndax maamam daa xëyaloon sëriñ bi, te sëñ Touba ku ko xëyal mu gontal la, te ngontum sëñ Touba raw na fukki guddi. Bañ ma waxee ne Xaadim moomu mooy sëriñam, laa wax ne danaa ci dox tànki jàmm. Waaye man gëw ma ne Papa Boy Djiné loxo da ko yàq, man gëw ma lool. Déet, gëw ma ko.
Moom de wax na ni affaire la nawetaan la commencé woon ci koñam, mu ñëw gars yi dóor ko, gaañ ko, mu dem def li muy def. Mu ne Papa tant que bàyyi lu bëre du amati ndam ci biir làmb, wala bu ñëwul sukk ci moom jégalu ko du amati làmb, du amati ndam ci biir làmb.
Waa, contre ma ko de moom sëriñ boobu, ndax du ma contre, te suñ borom lu ne la mën a dogal ci ab jaam. Waaye Papa fi mu teg tànkam moom it te wékk lépp ci suñ borom, na ko fa doole wékk. Gis naa ay sëriñ yoo xam ne ña ngi forcé di wax ne nañ leen jox Papa Boy Djiné ñu def ci seen dernier chance, ku mel ni Sa Touba nga xam ne xol, waaw, xol la ca demee, maanaam xol la ca demee. Gis naa ñu koy dagg sax, ndax gars yi dañuy wax di dagg montage, daggaat montage, waaye wax ja loola lay niru. Ma jàpp ne bu demee ci gaa yu baax yi, dund gi soxnaam wax ne moom lay dund sëñ Tuubaa muy dëgg, am na ñooñ bu leen seetee bu amaatee combat daan. Man gëm naa loolu, man gëm naa loolu.
Mais kon tey gëm nga ni yow sëriñ si wax ni bu ñu leen ko joxee ñu am ndam, gëm nga ne bu ñëwee ci moom mën na am ndam?
Waaw, dama yaakaar ne kenn toogul ci ab télé ñu këpp la média yi, lamp yi tàkk, ngay wax loo gëmul. Bis ba jot, Yàlla nag mooy kiy joxe ndam. Defet am nga yóbbaale gàcce, ndax man damay wax ne mbër mi toujours maa koy gën a bëgg ndam. Man de sama gëm-gëm laa wax, man dama personnel li ma gëm, barke Cheikhuna Ahmadul Khadim, Papa Boy Djiné ba amaatee combat nañu préparé ko sama kër. Waaw, mbër muñ ko joxaat, li ma ko wax bu ko doyee nañu préparé ko sama kër, laaju ma ko dara nag. Bu mu indi lekk, bu mu indi naan, lu ma ko jox na takk, lu ma ko jox na naan, lu ma ko jox na sangoo. Bu bis ba jotee ma gunge ko géew, yóbbu ko làmb. Dama la wax ne la bu dul Papa ngir mu ñëw sama kër, ñaari combat ma dese ci làmb, du ma wax combat yi nag, waaye ñaari combat moo ma dese, dootoo ma gis géew ci àdduna, waaw.
Mais avant ma ñëw si ñaari combat yooyu, tey ku ci mel sëñ Mor borom Malika, borom sow mi wala borom biir bi, wax na ni, waat na ni, dogu na ni Papa combat bi di ñëw moom moo koy jël en charge te day bëre day daan.
Moom Papa. Waaw, kon ma dimbali ci sëñ Mor ba tey, ma dimbali ci sëñ Mor, d'accord na. Waaw, gis naa ko, mooy borom meewum biridel mi. Waaw, dégg naa sax ñu koy sànni xeer, waaye loolu wérut, naan mbër mu nekk rawaanam. Te gis naa koo xam ne buy dem géew benn biteelu soow la yor toujours, moom lañ koy sotti. Ah kay, dana am. Xam naa am na rab woo xam ne doo ko xam, xuu la tudd. Waa du nàmpal, day jur doom yi dem baleen. Bu doxee ba ñëw bett leen def benn bur yu doom yi xool ko, mu xool doom yi, doom yi regg. Amoon nag wenn wàlliyu sëñ Tuubaa woo xam ne daawut ñaan, da nga koy seeti mu ne léppay baax, te bu ne léppay baax, léppay baax, sëñ Mor Faasa baaxum. Waaw, léppay baax lay wax te
moo nekkoon sëriñ qualifié numéro 1.
Jeex na, léppay baaxam jooji ci lay baaxal àdduna. Kon sëñ Mor mën naa am ci benn meew biri diram boobu ci lay jagal àdduna. Dégg naa ñu tudd ko, mu tudd ma, mu ne leen baax day simbo. Du ma ko ca tontu, waaw, du ma ko tontu ca loola, loola garaaw day simbu ja ñoruma. Man nee ko du ma simbukat, man sàmm laa. Man damay sàmm di bay, loolu laa gëm. Ñaan du sama métier, waaye ku ma ci bokkal géew te la ngay wax di dëgg, ma dagg sa gat. Loolu laa gëm. Géew te la ngay wax di dëgg, nga xam ne dëggal nga ko, ma dagg sa gat. Barke alxuraan, doomi alpulaar laa, lu ma tuuti tuuti, lu ma bon bon, lu ma yées ci sama askan, xam naa lu rey nit ak lu ko génne mu ne meng di seetu ko gis. Waaye waaw, waaye nag taalibe Serigne Touba la. Moom sëñ Mor bu jëlee Papa Boy Djiné, bu bëggee ma dimbali ko ca, bu bëggutit ma dimbali ko ca, ngir Papa laa yërëm. Waaye ñi naan benn walaatu meewam boobu mënu koo maase jox mbër yëpp, ah kay, danoo juum. Kenn ku ne ak la nga yor, kenn ku ne ak la nga yor na nga cay defee, suñ borom di la ca dimbali. Gëm naa walaatu meewam boobu, ñaanuma ko ca nag, bu ma ci may. Xaw ma sëñ Mor it nag, Mësuñoo jotante téléphone, mësuñoo daje ci géew. La muy def na gën a yokk, ñaanuma ko ca dara bu ma ci dimbali. Waaye nag gëma diwuma ko, ndax Yàlla ak la muy mayeb jaam. Waaw, Yàlla ak la muy mayeb jaam. Foo ma fekk maa ngi lii.
Waaw, moto bu xonq bi.
Foo ma fekk maa ngi Waaw, sama yëfa.
ak bande bu ak bande.
Suñ borom mu ngi ci suturaal. Kon du ma contre borom meew. Te it ma xam la ca meew nag. Di doomi alpulaar, di doomi tuur. Xamum soow. Kon mën naa am léppam daane ca soow ma. Te indiwul soowam kese sax, nit ñi rek soow mi lañ gis. Bëgguma sax ñu jël suñu temps ci moom. Doomu aadama yi defee ne damaa séqi mu dara, séquñ dara, xamante wuñ. Te wutuma ko it nag, wutuma relation bi, bëgguma ñu xamante, jaru ko. Waaw, waaye nag buñ ko sikkalalu meewam, ndax man du ma sikkalee fi jàmbur.
Kon daal am nga yaakaar ni kat Papa Boy Djiné prochaine sortie am dina am changement?
Waaw, saa borom buy defar day mel, sama borom buy defar day mel ni day yàq. Man de bu ma yàqoon nit te muy dëgg, Yàlla bu ma ko def, du ma génn ne maa yàq diw. Ndax boo déedéet, ndax saa boo ne da ngaa yàq diw tey kenn téeméeri nit jóg ñoo xam ne dañ koo bëgg a defar yàq la yow. Ndax dégg nga ma? Saa boo nee maa yàq diw te muy dëgg, téeméeri nit jóg bëgg a defar kooka yàq la yow. Waaw, tey Papa Boy Djiné booy xool bari na sëriñ sax boo leen dékkoon micro tey ña ngi sonn ci moom te jëriñu leen dara. Papa mosu leen a jox 1000 fi mu toll nii, waaye dañoo mer ngir doomu aadama moo mën a sot. Dama la ko waxoon fii benn interview, ma ne la du ma Ousmane Sonko, du ma Jomaay, waaye suñ borom da leen di jox réew mi ngir xolub doomu aadama mooy sot. Te sénégalais yi tey boo ne leen lu leen Macky Sall def xamuñu ko, boo ne leen lu leen Jomaay defal wala Sonko xamuñu ko. Lay sabab ñu bëgg ko mooy métit wi ñu leen teg. Doomu aadama moo bëggut ko teg nit aw métit. Merle naa tey jii Papa Boy Djiné, keneen merle ko, keneen merle ko, te ñooñu xamuñ sax papa. Ba papa tekkee këram la jëm, moom ndey gay du leen ci jox ñaar dërëm. Sëñ Tuubaa teral nañu. Waaye nun sëriñ si nañ moytu bu ñu këppee micro nga ne diw maa ko yàq. Parce que nag 7 mètre percal dugal ci bàmmeel sa nuurug bakkan gi ñu sësale ko ci penku bi, nga dégg ñu naan nañ ko saxal, dagg xobi ni maa xëpp la suul maasale. Boo mënee yàq ak boo mënee defar foofa la. Waaw, Yàlla nañ fa jag bu boobaa te jagle fa, Yàlla nañ fa xippi gis fa Sëñ Tuubaa. Loolu mooy wax ji.
Mais am na solo, mais kan fi may ñëwaat nag mooy ku ne xam ne ñu ngi dëgmal dimanche, mun naan sax daanaka ñaari fan la ci des wala benn fan, mu war a dox ci diggante Sa Thiès, doom ci Double Less, rakk ci Balla Gaye 2, war a bëreeg Eumeu Sène, surtout Samba Xoyaan borom Pikine. Noo gisee combat boobu diggante grand contre petit?
Grand contre petit, waaw, maa ngi ci sant bu baax ci combat boobu, ndax ki ko tëgg day sama xarit. Yàlla boole ñu. Dama koy faral di wax, mayuma oto, joxuma kër, waaye saa bu ma ko woo mu wuyu, bu ma ko message mu tontu. Loolu ak yëg la. Di ñaan làmb ji Yàlla na ci raw mboolem promoteur. Alburaax gi muy yëngu di ca jaayi oto, Yàlla na fi gëni oto, Yàlla na dem ba ëpp Aziz alal, comme ni ma koy faral di ñaane, te bu mu tax Aziz ñàkk. Waaw, di leen ziare, di leen balu àq bu baax. Lu ñu yëngu Yàlla na ci saa borom teg loxo. Damay wax ñi ma nekkal ñëpp ne leen diw gu waay lekk wala ceeb bu waay lekk bu dul sadoor baaxul. Waaw, loolu laa leen di wax. Waaw, te teewul dama koy jënd. Aziz mayu ma ca ton, yónneewu mag diw, damay jënd, waaye teewul dama naan ku ci ku lekk bu dul boobu baaxul. Ngir la tax ma di ko wax mooy xarit dafa doy waar, te pulaar dana neddo ko bandum. Te Aziz sama mbokk, Yàllaa ñu boole. Daa dem ba Daara Jolof di jëndi nag, toujours ma di ko wax. Baye Ndiaye ni ca Gàmbi woo ma ne ma di ma jëndali koy nag, ki yor milliard di jëndi nag xam na ku koy jëndali nag. Waaye Aziz damay sagal, ma di ko sagoo. Bari na millions yu may encaissé grâce à Aziz te yëgu ko. Kon maa ngi ciy sant. Combat bii dama cee far. Waaw, dama cee far. Far gi ñaanalu ma kenn, ñaanalu ma Eumeu, ñaanalu ma Sa Thiès. Sa Thiès ñëwul ci man, Eumeu ñëwul ci man. Waaye gént gi may gént, Sa Thiès laa koy digal, ndax moom laa bëgg mu daan.
Gént gi nga gént, Sa Thiès nga koy
gént, man Sa Thiès laa koy digal.
Gént gi lan la?
Ngir bëgg mu daan. Dama ko bañ wax ci télé, Eumeu Sène di ko njëkk a def. Gént gi may gént, Eumeu, Sa Thiès laa koy wax.
Ay sarax la wala ay secret la wala ay tegtal?
Ay secret la, ay sarax. Ak la ma bëgg mu ngemboo ko, nga xam ne couleur boobu ku ko ngemboo yow la rawaani àndal keroog.
Moom Sa Thiès.
Waaw, ku ko ci ngemboo rek yow la rawaani àndal, waaye Sa Thiès laa koy déey.
Ngembali ban couleur?
Du ma ko wax.
Ah, man de keroog jël naa sëñ Mor, nee na ma Sa Thiès Eumeu Sène, ki ngeen moom di am lu zone, kooku mooy am ndam.
Ah, am na ci couleur boo xam ne daal ko takk ci sa ngemb daan. Loolu moom werante wu ma ko. Ba tey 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 jii làmb ji kenn jekkut. Kenn jekkul ba tey ci àjjuma ji nii may waxee yow 3 heures pile, kenn jekkut. Waaye am na ci couleur boo xam ne ku ngemboo daan, am na sarax boo xam ne ko def daan. Sarax bi nag wax naa ko ku jege Sa Thiès, waaye nag kaay nu ànd daa dàq kaay ni kaay ñu ànd. Ndax dégg nga ma? Waaw, mbër mi ne la kaay nu ànd daa dàq yow sëriñ bi nga ne mbër mi kaay nu ànd. Du ma wax mukk mbër mi kaay nu ànd.
Ñoom woowuñu la ci combat?
Woowuñ ma ci combat bi parce que Sa Thiès nag daaw ma ko ñaanal. Man Balla laay ñaanal. Man Balla laa siqal ñaan, moom lay ñaanal. Waaye Balla liy ndamam mooy ndamul Sa Thiès. Kuy ñaanal Balla, Sa Thiès ngay ñaanal, benn la. Donte ku ma fayul du ma la ñaanal.
Dugg ci samay bagage takk ak fas du ma ca de, waaye ñaanu xol ak ñaanu dënn nag Sa Thiès laa koy ñaanal ngir mu daan.
Mais nag ginnaaw Balla mooy Sa Thiès, Sa Thiès mooy Balla, est-ce que tey jaaduwul tey ñoom buñ la woowul sax pour liggéey ak yow ci combat bi, est-ce que tey jaaduwul tamit te comme ni nga mel sa diggante ak Balla Gaye nga def ci li nga ciy war a def pour Sa Thiès am ndam?
Waaw, danaa ci jéem. Déggoo ma ne ñaanuk dënn danaa ko jéem ba pare, danaa tànt jéem leen a jot ñoom ngir ne leen lii ak lii bu ngeen ko defee am ndam. Danaa ko jéem. Xam nga ñëwoon nga fii ma ne la Eumeu Sène ku ma neex la, nga laaj ma lan moo tax mu neex ma la xol ba day xolub julit, ndax lu mën a ñëw mu wéer ko ci suñ borom. Booleeg lii mu am da ko dab, ndax kenn ëpp koon ay tolof tolof, waaye da ko muñ di as gorte. Saa boo waxee mu ree te loo wax mu wéer ko ci suñ borom, waaye teewul moom laa bëgg ñu daan ko. Waaw, damay bëgg ñu.
Mais diggante bi bu la Eumeu Sène woowoon pour contact la, pour bëgg combat boobu, pour bëgg nga jàpp si, est-ce que dina mën a nekk wala?
Non, loolu mënut a nekk ci àdduna, mënut a nekk, ndax li tax mooy fa su ma yéene mukk dox ci diggante Eumeu Sène ak Sa Thiès, di sotti Eumeu Sène ay butéel, Aziz Ndiaye toog ci këram di ma séen, mbaa Balla Gaye, mbaa buri bàcc li mi nga xam ne duggoon naa biir këram mu séen ma, xam ne sëriñ bee ko doon ñaanal Balla la. Jomb naa ko ci àdduna, te buñ ko defoon ci suuf it ne ma ñaanal ñu ci suuf te ñoom duñ ko yëg. Billaahi laa ilaaha laa ilaaha illaa hu, du ma ko def, xalaatuma ko.
Kon su ay milliards taxoon tamit doo ko def?
Barki Seexul Xadim du ma ko def.
Ah sëñ bi, xanaa liggéeyoo?
Maa damay liggéey, waaye ngor ak deret ji daf maa gën a loolu. Bu ma ko nammee def, Yàlla naa faatu, waaw.
Mais en tant que tey ku nga xam te ne bi amateur la ci làmb rek, noo gisee combat boobu, Eumeu Sène daan Balla Gaye deux fois, daan Lac de Guiers, Sa Thiès war a ñëw jël ci revanche yooyu noonu, te Sa Thiès li gën a yeexal yoonam bokk na ci defetam ak Malick Niang, defetam ak ki nga xam ne mooy Boy Niang?
Man bu ma doon Sa Thiès, xam nga ab sëriñ laa buy ñaan, du ma xaw ma nu ñu koy waxeeti, du ma Lamine Golo ci ñoom. Waaw, waaye man bu ma doon Sa Thiès, bu arbitre soufflé, la ma daan def mu di ma may ndam, du ma ko baax. Góor lañ ko xamee, du ko bàyyi ndox, du bàyyi yoonam, du bàyyi yoonam. La ma daan def laay def. Yàlla mooy maye ndam, moo koy xañe. Arbitre day soufflé, ma ne ko sarax ndonga njaay mbaa mu tibb ak doole may gone. Mënuñoo xeex, dañuy laaw, waaye ku laaw dalit nga yëg ne ay dóor dal na la. Ma def laa daan def, tibb suuf léemu daw dal ci kawam, lu ma am jël.
Mais nag Eumeu Sène nag neexul te affronté de.
Ah kay.
Nekkul mbër bu jeexal de.
Déedéet, jeexalut. Am waaw, am ba tey dese na. Gaa yi ñoom ñëpp dañuy wax kenn jeexalu ci ñoom ñëpp, ba tey ay ndaw lañ, ku ci ni sa digg doole nga ne. Waaw, waaye nag loolu mooy may ndam Sa Thiès ci kaw Eumeu Sène. Moom la xam, moom la daan def. Boo ko nee taxawal nekk Eumeu Sène, Eumeu Sène ne mooy jël si taxaw nekk ko, làmb ji day niil. Ndax ma yeboon Eumeu Sène di ko indi, dama ko naan bul fekki Sa Thiès mukk, taxawal, yaay mag te yaa daan. Daan nga magam ñaari yoon, làmb ji amul lu benn njariñ.
Eumeu de nee na ñi koy conseillé buñ yàq dara ci làmbam, nañ ko bàyyi mu def li mu daan def, ndax xam na ne arbitre bu sifflé day dox ci ko adversaire bi, kon loolu bu ko kenn yàqal.
Der la, Eumeu Sène der la. Man xam naa ne gaynde la, du daw ko Yàlla bind, mosumaa gis fa mu wanee ginnaaw de. Waaw, ndax yaakaar naa Gris Bordeaux tiim na ko di ko bàcc ba nit ñi ne day dee, te taxut mu daw. Waaw, daa dir rek daan. Ku ko bëgg nag boobu nga ko bëggee, ndax day gaynde. Waaw, man bëgg naa ko lool, waaye ak lu mën a yor ak lu mën a àndal bëgguma, du ma ko ñaanal, xalaatuma ko. Àdduna jaraluma ko. Moo doon maq suuf sax, du ma ko ñaanal, xalaatuma ko. Waaw, ñaanal ko ba noppi, ëllëg ma woo Baye Ndiaye kar Baye Ndiaye nangam ak nangam, te Baye Ndiaye bokk ci ñi tëgg combat bi, donte waxu ko, Sa Thiès la bëgg mu daan. Waaw, donte du far, moom promoteur la, du far, waaye Sa Thiès la bëgg mu daan ndax mooy xaritam moom. Ñoom ñaar la Yàlla boole.
Lamb jooju am nga yaakaar ni mën na gaaw?
Yaakaar naa ko, ndax ci ñu constaté rek mooy Eumeu day ñëw, saa day dem, ñoom ñaar ñu ne rénkum, te ñoom ñaar bu ñu nee rénkum, ku am dara daan. Waaw, Eumeu bu sëqee ci ngemb du bàyyi te jël amut, saa bu sëqee ci ngemb du bàyyi te jël amut. Waaw, Eumeu na ma may boobu muy may rek, baat bi su fi leen na laaw droite bi rek, ana ko laaw rek ñëw. Waaw, ana laaw ñëw rek. Waaw, saa it na gëmm rek dem, góor góor rek la mën a doon.
Mais gëmm dal ci ko Eumeu Sène tam am yot ba.
Baax na, baax na, baax na. Takkusaan gi lu mu yàgg-yàgg ay direct du ci rey Sa Thiès, te gone la. Fu direct yi dal, bu demee ñu frotté ko mu sedd, na dox rek wuti ko, na dox wuti ko rek. Bu ko jàppee woon ko ne gone la, nii ma gis Franc def barki démb.
Kon yow gëm nga ni Sa Thiès bu jàppee Eumeu Sène, làmba ji du yàgg?
Loolu laay ñaan de, loolu laay ñaan. Xam nga mbër dana posé 120 kilos, ñu defar ko ba muy une tonne. Ñu bari xamuñ loolu. Day posé 120 kilos, ñu defar ko muy une tonne. Xaw ma lu ëmmay indi, xaw ma ñu koy ëmb, xaw ma ñuy ànd ak moom, xaw ma ñan ñooy indi Sa Thiès. Yéene rek laay waxee. Waaw, yéene kese, yéene ji daal mooy Yàlla na Sa Thiès daan. Man loolu laay ñaan suñu borom.
Làmba ji mën na jeexee dóor mu daanu.
Man na, voilà, mën naa jeexee dóor mu daanu bu baax. Ay dóor mu daanu daa xew jamono ji, mën na koo jeexee. Ku Sa Thiès bu dal Eumeu Sène, Eumeu du ko dégg. Ku Eumeu Sène bu mu xool Sa Thiès ba dóor ko ko yàq làmbam. Mën naa jeexee dóor mu daanu de, ci bu wér sax.
Làmb jooju musique mën na ci génn, mën na ci feeñ.
Bu baax, bu baax, te da ciy feeñ sax. Waaw, bu nee ba ci biir géew.
Jaaxal ci moment bi nga gis nii, comme ni nga ci vendredi bi nii, kenn jeexagul sa morom. Est-ce que mën nañ dem ba ci
Ah kay, ah kay, làmb bis la, dañuy dem ba ci bis bi ñu jekkonte. Suuru làmb si signature bu xasee am, diw day bëreeg diw.
La sëriñ si tàmbalee liggéey, la ngay liggéey lépp mooy sëriñ see buñ jàpp sama mbër mii. Waaye suuru combat nag ci la sëriñ si mënante, ci la ñuy mënante, waaw.
Damay dégg ñu ne mbër mi bi muy ñëw dafa indaale victoire, ñëw ba ci géew bi ñu nangu ko, loolu mën na nekk?
Waaw, xam nga sëriñ si danañ ne la yaa moom ndam, boo demee taxaweel wet sàngam, boo defee nangam yaay daan, boo defee nangam yaay daan, buy bëri ci làng, bëreel ci làng, boo defee nii. Loolu damay wax ne weddiwuma ñu koy def nag, mais kalkalub sëriñ la. Waaw, calcul la. Jox la 30 butéel, wax la ne la fareel góos, ngembol nangam, ngembol nangam, nga dikk changement am, sëriñ bi day am lay ci ne la def loo woon naa la nangam. Man gëw ma lool. Man sagar yu xonq ya maay yóbbu, biteel yi maay yóbbu, leget yi maay yóbbu, maay yóbbu gris moxo yi, maa yor ngeer yi, maa yor lay yi. Bu defet amee ma lëng la, xam ne defet a ñëw, Yàllaa ko dogal. Bu ndam amee ma similé, ndax nee naa la am naa 34 combats, ñetti ndam, ñetti defet laa am.
34 combat nga indi.
Combat, waaw. Matar Gueye Lamsaar ba ci Balla Gueye mii booy ñaa mujj a daan. Waaw, ñetti defet laa am, ñaari defet ci Bombardier, benn defet ci Balla Gaye. Eumeu Sène ma teg ñaari defet fee, ba booy ñaa teg ma defet fii. Samay defet Pikine la ne.
Ba Eumeu Sène du la ko tegaat dimanche?
Waaw, bii bu ko defee dana mën a xari, waaye boobaa teguma ko ndax ñaanuma ci. Ba fii may waxee yow nii tey tey tey, bu ñu ma woon bu subaa ma làmbaay dugg ci géew bi.
Bu la waa Sa Thiès woon fi mu
Tey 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 jii ñeme naa lool, ragaluma lool, barke Alxuraan. Buñ ma woon léegi ma fanaani doo ji.
Te boo duggee dem ñëw da ngay indi ndam.
Waaw, yaakaar naa ko de. Yàlla nag moo koy joxe, toujours foofu laay ne. Yàlla moo koy joxe. Xam nga damay taalibe Sëñ Tuubaa, xaw ma ci sama jëmm dara, comme lay xew suba du ma ci jéem a xam. Waaye li ma gëm mooy bu dikkoon ci man ne ma dugg ci combat bi ma soobu, ndax dal na ma nag, dal na ma Lagros contre combat bi mujj bëre bi ñëwee suba la ma ci Lagros dugal. Waaw, suba la combat bi jékkut la ma woo, ma ne ko duñ la daan, doo daan, combat bi day niil. Wallaay Fils de Balla da ko doon dóor mu daanu, barke Alxuraanu Karim. Lagros it maa ngi lay yóbbante ci moom. Ba combat bi jeexee ci suba ga woo naa ko, jotuma ko, ma woowaat ko, jotuma ko. Ki ñu boole woon ñëw na ci man Touba barki démb, ñu naanandoo café. Mu ne ma daa am mbër mu war a bëreel. Ma ne ko duma ko woo, duma ko soññu, gisuma ko, dégguma ko nag. Mais war ki la xarfal moo gën war ki la létt. Baatu olof laa la wax. Ki la xarfal, médecin bi la xarfal pare na ci, dootul xarfalaat, xaraf benn lañ koy def. Mais borom salon bi la létt, heure boo firi ko, bu fekkee léttee rafet na, sa xel day demaat ci moom. Bu xelam dikkaatee ci man ba mu war a delsi, na ko waaj.
Kon war na ci am.
Waaw, gisuma ko, dégguma ko de.
Kon li ngeen waxante moom bi làmb jeexee gisoo ko?
Gisuma ko, waaw.
Jëmaan na ci beneen combat diggante ak Jackson.
Waaw, suuru combat bi nag yónnee na ma xaalis bi ñu waxante woon, li combat bi xat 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 daa dugal xaalis avance bi. Waaye bi combat bi niilee taxul mu jox ma la ma ko ne woon, bu niilee nañ ma ko jox.
Est-ce que waxoo woon bu amee ndam la nga fay, bu amul ndam doo fay?
Même bu fayul na woote mu rafet, bu fayul na woote, ndax Lac Rose ko jàppale mu dégg daal di ci làmb de. Waaw, fit wa dëgër na te du ragal. Waaw, fit wa dëgër na te du ragal, loolu daal xam naa ko.
Am na solo. Jëmaan na ci combat diggante ak Jackson.
Waaw, di waaw, bañ àgg ci ak jàmm rek, xam mënuma cee wax.
Bu la waatee nga nekkaat ci.
Bu fekkee woo na ma liggéeyloo ma, ma liggéeyal ko. Bu ma wóot ma Jackson woo ma liggéeyal ko. Waaw, Jackson nag bu ma noon moo du ma woo kenn.
Bu mu jax baax na.
Waaw, bu ma noon moom du ma woo benn sëriñ. Waaw, fi ma ne di am ndam fa laay ne rek. Lu may dolli jëru ko. Da ngay dolli keneen ñëw di la sonal rek, say reliquat di gën a wàññiku. Fi mu téye nii di am ndam na fa continuer. Ki war di làmbatu ay sëriñ mooy ki taxawut fu wóor. Waaw, ki taxawut fu wóor moo war di làmbatu ay sëriñ. Te sax bu ngeen di ànd ba daanu ñëw, boo faxasoo ëllëg booy wutiwaat combat ànd leen, ndax xas na am sarawaan ba pare. Te am na sëriñ yoo xam ne saa bu ngeen di ànd ngay daan, boo leen bàyyee dootoo daan. Daa am ñoo xam ne sarawaan leen di bëgg, doonte xamuñ dara, Yàlla mooy dogal ngeen di ànd muy njiglaay ngay daan, saa boo leen baa dootoo daan. Sëriñ ak jigéen a ko fas ñooyam ak kër lu ñuy seet la. Am na jigéen ñooy gis ci kër da nga naan lu leen borom immeuble bi doyee, ñoo gën a ñaaw ci réew mi, waaye moom la jëkkër jee gën a fonk ngir daa xam la ca ne. Nga gis ñoo xam ne chaque jour ña ngi fasoo duñ tàggoog moom, da nga naan lu leen fas yi jariñ, fekk ñoo xam la tax ñu yor ko. Gis ñun kër ga ñu dëkkee la muy ràpp ràpp, am na ñuy immeuble mais duñ ca tuxu, la tax ñu toog fa ñoo ko xam. Kër, jigéen, aw fas akub sëriñ de, loolu laa gëm. Man nag dégg naa rumeur yi comme ni ma la koy waxee, coow li, njàmbat yi ñiy fay nit ñi ñuy commentaire ci sama jëmm, dama ne leen ña ngi sonn, man mënumaa lire français, xaw ma nu ñuy commentaire. Beneen bi dafa am lu ma la waxoon jàllale woo ko. Dafa am nit ñu ne ci Europe yónnee ma seeni alal di ma liggéeyloo, mënumaa bind français, WhatsApp laa leen enregistré. Téléphone ba ma yoroon réer, amatuma seen WhatsApp, mënatuma leen a jot, yónnee leen seeni bagage. Doomu aadama ya fa nekk mën nañoo jàpp ne ab trian laa, du ma ab trian, damaa mënta bind, amatuma seeni numéro. Ma waxoon leen ne jàllale leen ma ko, ca loolu jàllut. Daa mel ni da ngeen di jàllale saa wax rek supprimer loola. Kon li dimbali leen ma mu jàll, loolu na jàll. Ñu woowaat ma ci 77 284 63 69. Bu ñu ma ci woowaatee danañ ma jot, la ma jëflante woon ak ñoom fekk leen, ndax man noonu laay doxee.
Am na solo fi ma koy.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee, liggéey bu taaru lool te am qualité lool. Ñu dëkkmal nag liggéey bu yees. Mbokk mi, déglul li: travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès. Ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee. Mbokk yi, bu ñu jógewee foofu nag, dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour. Defaraat ko ba mu gën a baax, def ci ay étanchéité de dernière génération, def ci peinture yi gën ci peinture yi, ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor. Camp militaire de Bargny, bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux. Mbokk yi, fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tege ci suuf si. Da ngay defar micropieux yi ba noppi, daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu, ndax dañuy dem Ñàkkurab, dem Diamniadio, dem Golf. Construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee, ci këru dernière génération yi, fondation yu mucc ayib, liggéey ko ba mu gën a baax, liggéey ko ba mu maaseeg jamono. Li commencé ci fondation, coulage ba ci finition yi, établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yemb. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, travaux de bâtiment, BTP, génie civil, fourniture de matériel, prestation de service, ñun ñoo ci toog. Bu ngeen ñu soxlaa nag, mën ngeen ñoo woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. ETDR accessible na pour ñëpp. Suñu adresse mi ngi fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale, villa numéro 406. ETDR moo lay aar, sàmm sa bâtiment ba mu am sax nag durée de vie bu yàgg. Kon nag gars yi, daw leen gaaw songu ji ETDR, ndax nag moo fi ne.